من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ثم الصلاة والسلام على النبي الحق طلعة الحق بالحق الذي حقق حق الحق والحق حقه ولا حق في حق يحق كحقه، سيدنا محمد، ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه، ورضي أيضا عن صاحب الفيض الأكبر صاحب اليواقيت مولانا سيد الحاج Ndaw وعن جميع خلفائه ومقدميه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad, di sant ñi fi teew ñëpp, waaye di jiital nuyoo bi suñu baay Seydi Aboubacar Ndiaye, nga xam ne mooy borom dëkk bi, mooy mag ci dëkk bi. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu gën fi yàgg te am jàmm, di ko ñaanal magu dëkk bi yëpp, di nuyu waa kër gi, ki ne ci bopp bi di Seydina Omar, nga xam ne mooy magu Ndiaye Yawaqit, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, mu nekk mag mu baax, nekk kilifa gu baax a baax gu yaatu, ñu ngi koy yéegal yéeguwaayam. Su ko defee nag, xam naa ne àdduna bi moo tax ñu xaw a sarse, daanaka xamul lu ñuy wax, waaye sëriñ bi ñu ngi lay ziar, Sëriñ Modou Diouf. Yéen ñi ko xamul, waaw, yéen ñi ko xamul, am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Sëriñ Modou Diouf moo fi teew tey, teew fi ndég Yàlla ak Seydina Muhammad, waaye teew fi ndég mbokk nga xam ne moom ku mën a sagal nitam la. Li yombut. Jugee ba Mbuur duy sa essence, kenn joxut ko, moom moo duy essence boppam. Bi mu ñëwee joxe na fi xewal gu bëree bëri, te su neexoon du ko def, te mu ne taalibe nga koy defal, loolu yombut. Kon loolu sëñ bi ñu ngi si sant, li si gërëm. Li nga defal Njaay, mbokkam yëpp sant nañ ko. Ko xamoon Njaay démb xam ko tey, dana xam ne soppeeku na. Maanaam ko xamoon Njaay démb laata muy xamante ak yow, xam ko tey ba mu xamante ak yow, dana xam ne soppeeku na su xañaan, ndax cuub nga ko. Xam nga woykat bi dafa jàng léegi: jut lii bi xaqil yaqiini aku mun sabixan bi sibxatillaahi yaa muumin Yàlla. Leer googu nga xam ne moom la jëy cuub cuub sa bët yi mu gis, nga génne si gumba yi. Xamoo ne bëri na kuy gis fekk gumba la. Leer gu Yàlla googu mooy cuub sa bët yi, cuub sa nopp yi, cuub sa jëmm ji. Boobaa nga nekk nit ku bees sàq, judduwaat. Nit ki su judduwaatu du xam Yàlla. Waaw, Njaay nag bi ko bàyyam juree ak yaayam, moom dajee na ak sëñ bi, sëñ bi juraat ko beneen façon jur. Dañuy jur jur boo xam ne doo dem hôpital, dañuy rendi ba nga dee wépp te du jëm faatu. Loolu mooy juróom xaale fii ne yi kuñ jurut foofu doo xam Yàlla. Jamono bii nag kii dajji nit ñi di leen xamal Yàlla mooy sëñ Modou Diouf, moom mooy mu jaddit bi. Waaw, moo ñëw yëf yi moom moo koy beesal. Yëf yi moom mosul fee jug, waaye dañ koy beesal. Seydi Hadji Ndaw mu ne moom mos a dañ di bëgg yonent bi ba si kanam mu bind Tajdiidul Mahabba, beesal cofeel. Cofeel gi pourtant màggitu, waaye da koy beesal. Kon sëñ Modou li muy xam ne nii yàgg na fi, waaye daf koy beesal. Nit ñi di dajjeeku di xam Yàlla, di xam Seydina Muhammad, di daw jëm si Yàlla te doo génn sa néeg. Sa néeg ngay toog daw ay kilomètres di xuusi pays yi te doo génn sa néeg. Fi nga toog rek ngay toog di xuusi pays Yàlla yi. Léeg-léeg nga dugg Morocco, génn fa dugg Jabar, waaw, te doo génn sa néeg. Loolu kii moo tax joxam ko.
Bëggoon nañ sëñ bi sa yoon ndaw, dañoo judd fekk suñu bàyyi topp ko, waaye xamuñ ko woon nag. Man mi sama bàyyi mu xadamu sëñ bi la, waaye ndekete soo dajewut ak gaa yi doo xam gaa yi. Soo dajewut ak kenn si gaa yi doo xam gaa yi. Benn xarit dafa waxoon ne jur nañ ba sonn waaye xamuñ Yàlla. Sum naa kasiran, woor nañ ba sonn waaye xamuñ Yàlla. Saraxe nañ ba sonn waaye xamuñ Yàlla. Li tax ñu xam Yàlla, dañoo daje kenn si aarif yi mu teg ñu si yoon bi. Wa kullu man adama zikra rabbi bisni sayxin haarifin zi qurbi yakunu saafiyan hadil akdaar, waaye muqarriban an hadratil xafaar. Loolu pour nga am ko faa nga daje ku mel ni sëñ Modou Diouf. Te xañaan, nee naa sëriñ bu xañaan du ko xamal. Njaay mii li ko sëñ bi xamal, ku xañaan du ko xamal nit. Dafa am benn mag bu nekk côté bii, benn muxadamu sëñ Muntaxa. Mag mi dafa woo muxadam bi, xamal ko ismulaay azam. Muxadam bi jël tur wi wan ko sëñ Muntaxa. Sëñ bi ne ko kii du sa noon de, waay ki nga xamal tur wi du sa noon de, lii doo ko xamal sa noon. Ah waaw, kon sëñ bi li mu xam, su fekkoon ne dafa xañaan du ko xamal nit ñi, day bàyyi ba am doom xamal ko def ni ñëpp. Soo ñëwee mooy dana baax ëf, loolu fi gars yi nee di, waaye du baax. Kon ndeysaan li ma bëggoon wax sax mënu ma ko wax, waaw, parce que dama jaxasoo. Waaye Njaay ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Njaay sag la si xadara bi, xadara sëñ Modou Diouf. Njaay sag la si. Bi mu si ñëwee ba tey lu bëri dafa soppeeku, lu bëri soppeeku na bi mu si duggee léegi. Loolu mbiram Yàlla. Wa daxta ashyaa mutqinan mawadia. Waaw, Yàlla mooy defee noonu. Mbir mu ne dafa am ko muy xaar, kooku gis nga fekk yegsiwut mbir mi du daje. Pourtant ñii ñëpp moo nañ Yàlla de, waaye sëñ Modou yegsee gu doon solo bi mu yegsee nag la gars yi dajee. Xool ak fi mu ne rek, play boy la woon di play boy, xool ko fi mu ne rek. Ah, kon dafa am ku doon xaar moom, bi ko yegsee la dajee ko moom. Tuf nil xalaayixa yaa mu miitu, mu miitu ko daje, yaa mu miitu kulluhumu mun faridat baqiya. Sëñ bi su la tëjee sa néeg mbuur, su la tëjee si néeg bi moom dangay ray, nga xam ne mun faridat baqiya, nga xam ne wujud Yàlla gi rek moo xam, moom rek mooy dox. Ah, yow xam nga sa wujud gi adam la. Ah, kon xamul wujud goo xam ne adam la amul, waaye laka wujudu qadiman baaqiyan abadan tuxaalifu xayra, wujud googu moo am njëriñ. Waaw, xaqa wujudu ko qahira, wujud gi moo la nopp bu mun farida. Moo tax bi ñu jàng laa ilaaha illallaah, ma ne faaw garab yi seede ko. Waaw, moo tax garab yi jaayu laa ilaaha ñu def ne illallah ñu def nii, ñu saxal ne Allah rek fi nekk, kenn newu. Soo ne laa ilaaha nga gis garab yi ndeysaan, ñi nga xam ne seen bët yi dajeeku ndeysaan. Waaye soo ne laa ilaaha nga gis garab gi def nii, nga ne illallah mu taxaw saxal wujud gi, xaqa wujud ko qaahira wa munfaridan lakal kamalaat. Loolu kii moo ñu ko xamal. Kon Njaay Yawaaxit sag la si àdduna bi. Tey nag man daf ma bettee xewal tuddee ma doomam. Waaw, loolu maa ngi ko si sant. Loolu moom lu ma bett bett la, parce que waxul ma ko, junjut ma ko. Ah, waaye nag ñu ngi ko si sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu dundal ko te barkeel ko. Yàlla nañ fi ñëw ñu ne mokkal na Alxuraan, ñu ñëwaat fi ñu ne tafsir na, ñu ñëwaat fi ñu ne judduwaat na, bokk na si aarifiin yi. Loolu Yàlla na Yàlla def ko. Barkeb Cheikh Tidiane, barkeb Seydi Hadji Malick. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.